Ci xibaaru diggu bëccëg gi, gannaaw bañ la nuyoo, bokk na ci ponk yi ci gën a fës mbiram bébé Laasana, muy tout tànk boobu ñu fekk ñu sànni ko ci teen. Fi mu ne nii mbir ma ngay wéy bu baax, ndax ñeenti doomu aadama teg nañ leen ci loxo, bokk na ca wujj yaayam, waaye itam maamam ji jigéen ji jur baayam. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi kenn ci ay nijaayam di Mamadou Wagé. Beneen itam muy ñaawteef bu am foofee ci diwaanu Louga, tribunal bu grande instance moom ci alarba ci niki démb teg na daan giirug dund koo xam ne dañu ko joxoon ci atum 2020 ne dafa faat tout tànk bu am 4 at. Loolu nag mi ngi am ci benn dëkk bu am ca département bu Kébémer, te itam dina fay lu toll 10 million ci ki nga xam ne mooy wayjuru gune googu mu faat. Lu jëm ci mbiram passeport diplomatique ak coow la, àtte ba dàqee si na ko ba nga xam ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo lañ ci joxoñ baaraamu tuuma, ñu ngay wéy di des ci kaso ba, ndax 7 fan ci weeru avril lañ ko fas yéene atte. Ñu ne nag daal lu ci mën a am, mbir mi daañ ci dellusiwaat mu gën a leer. Loole yépp di ngeen ko am ci biir xibaar yi. Président Macky Sall, nga xam ngeen ne moom mooy médiateur bu CEDEAO, fas yéene naa dem foofee ca Bamako. Moom nag ci Twitter la ko jaarale ab tweetam, mu ne nag waxtaan na ak colonel Assimi Goïta, ki nga xam ne mu jiite jamono ji réewum Mali. Mu ne nag lu jëm ci wàllum dialogue, maanaam waxtaan yi, tàmbali waat na. Les bonnes feuilles de la rédaction, Ibou Diouf taxaw seetlu ba tey ci weeru mars bi nu jagleel jigéen ñi. Tey nag téere bi ñu dippee Au nom de la femme ci la ñëwaat. Soxna suñu naan Mariama Nancho Ndiaye moo ko bind, dellusiwaat ci taarixu jigéen, jafe-jafe yi ñuy dund, waaye itam lu jëm ci fitna ak yi nga xam ne moom mooy bépp violence. Loolu la soxna si def ci téereem bi di ci yéene kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxee lu mbokk yi, ma ñëw ñu faram fàcce. Bébé Lassana mi wuy ci boroomam te nu faat ko, bu leen fàttalikoo, 5 fan ñu koy wër, jële woon ko ba suuf sedd, ñu jële ko ca néeg yaayam, dem sànni ko ci teen. Enquête ba nag ma ngay wéy, te la mu fësal mooy ñeenti doomu aadama jàpp nañ leen ci, ñoom ñëpp nag ay soxna lañu. Ka ca jiitu mooy maam ji jur baayam, wujju yaayam ak xaritu wujju yaayam, ak itam benn soxna la soo xam ne daal nee ñu dafa tax ba noppi itam mënta wax. Lu ci mën a am, moom enquête bi ma ngay wéy ngir rek mbir moomee ñu gën caa indi ay leeral. Ci noonu dañuy teewlu Mamadou Wagué, moom nag nijaay la woon ci ndem si yàlla bébé Lassana. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Jabaxate ma ñu toogal ci diwaanu Kédougou.
Ne woon fii la xale yi doon football. Après bi xale yi demee fële, seen bal xaw ma moo wodd ci biir teen bi wala en tout cas dañoo dem yurnu ci biir teen bi, ñu gis xale bi ci biir teen bi. Après xale yi ñu woo seen kii, benn paa mu ngi doon julli fii ku tudd El Hadj Mamadou Kaba. Après kooku, comme que botam yi baaxuñu noonu, après mu woo nu mu kee minte, kooku moo ñëw. Après ñu yurnu teen bi, nu mu kee tamit dem woo sama ñaar rakk yi, ñu ñëwandoo, ñoom ñëpp ñu ñëwandoo fii. Après ñu yurnu teen bi, ñu gis xale bi ci biir ndox bi. Après population bi yëpp génn ñëw. Après ñu alerté gendarmerie, gendarmerie ñëw def constat ñoom tamit. Après sapeur pompier ñëw comme à l'accoutumée seulement.
Ñu waxaat itam ci beneen ñaawteef bu am ca diwaanu Louga. Loolu nag ci atum 2020 la woon, waaye chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Louga teg na ay daan benn waay boo xam ne daal mi ngi toll, nee nañ lu mi ngi am lu toll ci 30 at, tëj ko giirug dundam, ndax ci atum 2020 dafa faat tout tànk bu am 4 at. Moom nag da doon fayu, ndax ne nijaayam di way juru gone gi moo taxoon mu dem kaso. Ba mu génnee ca la jël tout tànk ba daal di koy faat ci anam yu ñaaw a ñaaw, ba tax na itam ñu daal di koy daan giir ak dundam, ba noppi itam mu war a fay 10 million ci koppar ci njabootuk gune googile. Ki doon layoo nag di avocat général, moom nag nee na daal loolee kenn mënuta xam fu ñaawteef boobee tàmbalee ba xam fu mu yem. Mu ne nag fitna la goo xam ne ki ko def waree su ko bàyyi muy dox ci mbedd mi. Te itam sax ne yu mel nii su amee peine de mort, maanaam faat ñu faat la, day dagan ci ngóor soo xam ne def na ñaawteef bile. Xibaar bi ñu ciy jaajëfalaat bu baax Thierno Fall, toogal ñu ca diwaanu Louga, moo nu ko baaxee.
Wax ci beneen mbir, muy mbiram trafic passeport diplomatique. Ñeñu ca joxoñ baaraamu tuuma dañuy wéy di des ci kaso bi, ndax 7 fan ci weeru avril bi nu dëkkmal lanu mooy bés bi nu ko fas yéene àtte, ndax tey àttekat bi da ko dàq, ndax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy séq mbir mi, tribunal correctionnel tey ji la leen woolu woon ci alxamis yi, waaye dañu ko mujjee dàq ndax dafa am ñi ñu naan partie civile bi ak ñi waroon a wax fekkee ñoom ñëwuñu ba noppi. Itam kenn ci ki ñu joxoñ baaraamu tuuma di Sadio Dansokho, moom it jële génne wuñ ko ca néegam ba mu nekk ca kaso ba. Lu ci mën a am nag, Boubacar Biaye, Mamadou Sall, El Hadji Diadji Condé, ñoom dañuy wéy di des ci kaso bi. Seen avocat di ki leen layool doon sàkku ñu bàyyi leen bàyyib néggandiku. Loolee la attekat ba lànk ba tëdd fi suuf. Wax ci wàllu wér-gu-yaram ak 48 ñi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram ca district sanitaire bu Mbour. Ñoom nag dañuy laaj ay payoor yoo xam ne dañ leen ko yoreel, ay xeetu ndàmpaay, te joxuñu leen ko ba noppi. Itam ñi ngi wax rek nag lu jëm ci ñu jël leen ci communautaire yi. Loole nag ñoom agent de santé yi nee nañ daal ci assemblée générale lañu ko xamle, ne ñu nag ànd gësam moo doon ba mu joxe woon jaaroon nañ ca tegtal ya. Dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo, ndax Abdourahmane Diallo waxtaan na ak Dame Seck, secrétaire général bu sous section SUTSAS foofee ci diwaanu Mbour. SUTSAS, ngeen baal ma.
Ñu ngi liggéey guddi ak bëccëg, duñ dégg wax ju neex, duñ dégg jëf ju neex, mais duñ dégg duñ ñu fay lu baax. Lu ñu war a yoreel aussi war ñu ko fay, duñ ñu ko fay. Loolu aussi ñu ngi koy déplorer ba fu mu gën a yem, parce que lu ñaaw la te nguur gi noonu la nekkee ak ñun. Léegi nag loolu rafetlu wuñ ko. Nañ fexe district Mbour ñaari prime yi ñu yoreel ci mu bokk ci atum 2021, ñu fexe régler ko nu mu gën a gaawee te xaaratuñ ci dara nag. Maanaam sonn nañ, nañ ñu fay suñu xaalis. Agent yi nga xam ne yoroon nañ leen seen xaalis, nañ leen fay seen xaalis, te bëri nañ. Ñoom yor nañ liste bi, DRH yor na liste bi, liste bi ministre de la santé sax jot na ci. Donc 48 personnes yoo xam ne ñu ngi lay yoreel seen motivation, fay ñu leen ko. Loolu vraiment lu ñaaw la ci Sénégal. Bu maa boobu noonu nga nekk di jël xaalis di ko jox ñeneen, te yow yaa ngi yoral nit ñi ay bor yoo xam ne fayoo leen ko. Par côté recrutement aussi soxla nañ ko, parce que Mbour dafa nekk district boo xam ne damay wax école la. Ñun dañuy def suñu effort, mais état encouragé wu ñu ci effort yooyu ñuy def. Suñu CDS yi, gàcce ngalama, dañuy jël ay infirmiers, dañuy jël ay sage-femme, di leen recruter, di leen fay, ñu former leen bañ familiariser wu ak programme yi, bañ minante ak rythme district bi. Ñi rek ñi ñuy def ay démarches pour état recruter ñu leen, état bu leen recruter affecté leen feneen, ñu jëlaat ñeneen ñu bees indiwaat leen, nekkaat en éternel commencement. Donc loolu aussi rafetul.
Aywa, ñu doxantu ci diwaanu Sine ak askan wa yeewoo ci dëkk bu ñu naan Touba Mouride, nekk ca commune bu Nioro Alassane Tall. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy saafara ci jafe-jafe bi ñuy dund, ndax nee ñu seen dëkk boobee dem fa métti na, du soriwaay ba yoon yu nu jaar la ñu amul, ba tax na it ñu ne daal bu ñu sañoon ñu indil leen ca saafara. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey lañ ci àndal.
Touba Mouride daanaka fa la ñuy amalee marché hebdomadaire bi nga xam ni moom moo gën a mag ci arrondissement bu Toubacouta. Tey itam at bu jot am na ziara bu mag buñ fay amal, waaye nag wax ji mooy dugg ci dëkk boobu wala nga génn fa ay jafe-jafe yu metti la, ndaxte piste rurale bi nga xam ni moom moo fa jëm dafa yàqu fi mu ne.
Nekk dëkk boo xam ne pôle de développement la ci commune bi, bokk ci dëkk yi ëpp ci commune bi, am benn marché hebdomadaire, doon dëkk boo xam ne nii lépp loo xam ne nii population bi ñu ngi koy dundee fii lay wàcc, ndax ay oto ñoo ko fi indi, ay camion, te loolu dafay poser problème ndax amuñu yoon. Dañuy am jafe-jafe yu bare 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 ci surtout ci jamono nawet. Nit ñi dañuy jëggaani di dem ba Sokone pour di jëndi loo xam ne dañ ko war a dundee. Ko yàgg nañ ko ñaxtu nag, mais bëgg nañ autorités yi déglu ñu. Xam nga rang-rang buñ liggéey depuis 50 ans kenn mësu ko réparé, kon mun nañu wax ne yoon bu baax nekkatu fa.
Village boobu nag am na poste de santé, tey itam am na personnel, waaye nag léeg-léeg bu cas grave amee, léeg-léeg ci centre de santé bu Sokone luñ koy yóbbu, toll ci 12 kilomètre diggam ak Touba Mouride. Loolu nag nekk ay jafe-jafe yu mag, rawatina ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo wan lor.
Ndax yenn saa yi malade dafa war dem fii ba Sokone te yoon bi moom baaxul, te loolu mun naa nekk problème bu rëy si malade bi. Waaw, yoon bi moom bëgg nañ ko ñu si gën a jàppale moom ak nu mu gën a gaawee.
Yeneen i doléance yoo xam ne nag ñoom askanu Touba Mouride teg nañ ko, bokk na ci ne dañoo bëgg ñu defal leen fa ab collège d'enseignement moyen.
École primaire la am franco arabe, mais soxla nañ CEM franco arabe, ndax xale yi nga xam ne ñoo fiy jàngee parfois bu ñu génnee dañuy am problème logement ci yeneen yi. Kon bu ñu am fii CEM franco arabe, bari na école arabe yoo xam ne ñu ngi fi, seen xale yëpp danañ mën a nekk Fii ndax dëkk bi attan na ko, capacité dëkk bi attan na ko.
Ndaw yi bokk ci association Touba Mouride ca kanam nag dañoo profité woon ci ziara annuelle bi nga xam ni moom la fa Serigne Thierno Bousso di amal ngir rek wax kilifa yi jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy dund ci seen village boobee nga xam ni ci commune Nioro Alassane Tall la bokk.
Aminata Goudiaby, jërëjëf. Ñu des ba tey ca diwaanu Sine ak Foundiougne ak tarif yi nga xam ne maanaam njëg yi ngay joxe ngir jàll ci pont boobile. Ñoom nag ñuy sukkandiku ñuy seq ñi seq liggéey ak nguur gi, ku ci mel ni Abdoulatif Coulibaly mi ngi sàkku rek ci askan wi ñu gën a xaar tuuti, ndax ñoom njoxtu nañu ne njiitu réew mu Sénégal dégg na li askan wi wax, tey dañu ne woon bu ñu sañoon mu gën leen yombalal njëg. Ñu teewlu kooku Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Di ay ginaar yu ñuy soqi yépp.
Ne élément bi jàppandiwul, du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Doxantu ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar la ñu fa nimiku mooy ginaar ak ndawal goo xam ne dañu ko doon jaay yenn ci bërëb ya. Te askan wa dañoo gis ne nanu ko defaree baaxut, xamuñu fu ndawal jóge, xamuñu fu ginaar jóge, ba tax na takk der yi xëy nañ amal fa liggéey bu am solo, teg loxo ndaw yañ fa fekk ñu koy jaay ci diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir la ñu fay fekk.
Ñu soqi yàpp ko ci ay paan di ci sotti ndox, di ay ndaw yu koy jaay fii ci boori raay bi ci marché central bu Thiès. Ndawal lii de kenn xamul fu ñu ko jëlee, te it anam biñ koy waajal ba indi ko fii nee nañ kenn xamu ko, te ñu ci bëri nee nañ ay ginaar yu bëri yoo xamante ne dañuy feebar wala ñu médd dañ koy defar indi di ko jaay fii ci raay bi.
Place lañ yor ci biir, mais dañuy dem si poulailler di ramasse di ko indi fii quoi, yaa ngi comprendre, di jaay. Mais liggéey bi moo métti. Boo toogee sa place nii, ginaar yi dañuy def sa kaaf bi 3 jours, 4 jours, ginaar yi dañuy feebar, commencé dee.
Chef service régional de l'hygiène bu Thiès moom moo jiite woon opération bi.
Anam yi ñuy jaayee ndawal ginaar boobu si côté raay bi, gis nañu ko dëppoowul ak set mi nga xam ne daf see war. Boo xoolee si voie ferrée bi, gis nañ ni que am na ay produits chimiques yoo xam ne dafay tuuru foofu. Donc ça veut dire que am na possibilité produit chimique boobu ñu gis ko si ndawal boobu.
Nee nañ ni ñuy defaree ginaar yi loolee méngoowul ak li yoon digle.
Parce que ndawal boobu normalement avant nga koy jaay da nga ko war a def fu sedd. Parce que loolu moom mooy norme yi. Parce que boo ko defulee rek dafa am ay xeetu jàngoro yoo xam ni ñoom si température ambiante bi la ñuy développé. Yemuñ si rek génnee leen si bërëb jaaykat yooyu, mais il faut que ñu fay la loolu lu ñuy wax ay alamaan boo xam ne day dem diggante 9000 francs ba 18 000 francs. Laaj na sax tëj leen 5 fan ba 8 fan.
Lii ñu door tey jii de, waa service d'hygiène nee na dañ koy wëyal ba tax ñu ngi ciy sàkku nag gouverneur ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bopp moomeel yi ñu jàppale leen ci ngir nag mbir mi ñu mën koo dakkal fii ci diwaanu Thiès.
Anta Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ci njàng ak jàngale, doxantu bi ba université Assane Diop ba nekk ci diwaanu Bambey. Foofee ab waxtaan bu am solo la du fa amaloon. Bokk na ci nag li tax ñu amaloon ko muy fitna gu mitti gi ñu nemmeeku woon. Xam ngeen ne foofee ci université Alioune Diop bu Bambey weer yéenu génn, ba tax na kuréel gi ñu duppee élèves ak étudiants musulmans, ñoom nag dañoo daal di jël ponk bu am solo waxtaan ca. Bokk na ca ka fa teewoon jëwriñ bu ñu dénkoon ay jamono njàngale mu kaw mi di professeur Mary Teuw Niane. Ca diwaanu Bambey dañu fay fekk Babacar Diouf mu ànd ak Ndongo Ndiaye ci caméra bi.
Jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo amoon ci weeru novembre bi ñu génn ci université Alioune Diop bu Bambey tax na étudiants yi toog di xalaat. Association bi nga xam ne moo tënk élèves ak étudiants musulmans yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, ñoom de bëggatuñu lu mel nii di am ci université bi.
Autorités yi dañu war a bàyyi xel donc yu mel noonu, parce que aussi nit ki soo ko poussé ba mu yegg ci sës bi rek, am na lu mu mën a def lu nga xam ne yow doo ko mën a contrôler. Waaye nag loolu yëpp taxul ne aussi ñun en tant que étudiant yoo xamante ne donc dañoo bokk ci AMS, gis-gis ci revendication yooyu, ci loolu nga xam moom la ñuy laaj mooy war nañ ko mën a def fekk du ñu jël ay risques yoo xamante ne dafay mettre en danger, daf ñuy exposer ci suñu dund. Université, comme ni mu ko waxee, nekkul fi nga xamante ne terrain de bataille la.
Ndongo yi dañ ciy ñàkk lu bari la ki nga xamante ni moom la fi nekkoon ministre de l'enseignement supérieur xamle, te nag nee na leen ñu gën a bàyyi xel ci lu ni mel.
Jiital waxtaan, ndax waxtaan ci la lu bare mun a jóge te dana tax déggoo am, ndax benn fan boo jàngul xañ na la xam-xam bu bare, te ëllëg soo demee ba nga am sa lijaasa da ngay jongante ak sa yeneeni moroom yu jàngee feneen, te su fekkee ne yow sa jàng motul, soo moytu ñooñu Danañu la raw.
Association bi nga xam ne moo ëmb élèves ak étudiants yi nga xam ne ñoo jokk ci diine l'islam, ñoom ñoo doon amal conférence boo xam ne nii dañ ciy doon xalaat lan mooy responsabilité acteurs yi nekk ci université. Ñu ngi leen di nemmeeku ci université yi, te loolu di jur loo xam ne ni baaxul ci université sénégalaise yi.
Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye, ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Des ba tey ci diwaanu Bawol, jógee Bambey doxantu ba Touba Mbacké. Foofee ña ngay waajal màggal ak Serigne Massamba, rakk la ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Kilifa ya nag, rawatina njaboot ga, amal nañu waxtaan bu am solo di xool matuwaay yéen jël ngir bés ba bu ñu ci àggee lépp lu ñu diggee woon ñu amal ko. Di fàttali ne màggal googulee ñu ngi ko jàpp 31 ci weeru mars bi ñu nekk. Ci Touba, Papa Balla Gaye la ñu fay fekk ak Talla Samb ci caméra bi.
Ay ayu bés des ci màggaluk Serigne Massamba Mbacké, gouverneur ak ñi nga xamante ne ñooy ay service am jamono ji dogg nañ ngir daal di taxaw temm ci bëgg-bëgguk njaboot gi ngir xew-xew googu lépp daal di mën a antu, muy wàllum ndox, assainissement, kaaraange gi ak yeneen jot nañ ko daal di saytu. Serigne Cheikh Mahmadan Mbacké moom mi yore kàddu njaboot gi muy dellu di ñaan ngir ñu daal di yombal yenn yi, lu ci mel ne matt gi nga xam ne dañu koy jëlee fu sori indi ko ci biir Touba.
Kenn ku nekk na ko bàyyi xel ba bala ñuy àgg le 25 yu ci bari mën a sotti, lañ ci war a def yépp ñu mën koo def. Loolu, monsieur le gouverneur, ñu ngi la koy ñaan nga rappelé leen ko bu baax a baax, surtout ñi nga xam ne moo jëm ci wàllu bois mort bi nga xam ne bois mort bi nga xam ne danañ koy soxla ci lu bari ci li ñuy def ci bisu màggal gi. Ñu fexe ba autorisation yi teel a génn.
Waxtu woowee, adjoint gouverneur bu Diourbel di Omar Ndiaye moom nag di dellu di ñaax kilifa yi ngir ñu daal di ñaan jàmm daal di am ci réew yi ñu wër, rawatina ci biir dëkk bi.
Préfet comme jege na leen, sous préfet jege na leen, ñoom fekkee sax mën nañu déplacer ñëw ci yéen. Ngeen xool lu ñu mën a rëq, lu xam ne la xaw na dëng. Nu jubbanti ko. Mais nag yaakaar naa bu ñaanee rek, bu ngeen ñaanee, yaakaar naa rëq-rëq du ci am.
Incha Allah.
Kon nag loolu daal leen amoon. Te aussi nga ñaanal aussi réew mi. Ñaanal réew mi, ndax boo xoolee réew yi ñu wër, jafe-jafe yi bëri na, te jafe-jafe yi am comme léegi dem nañ ba ne àdduna si benn la. Léegi dañ naan àdduna si benn la, lu xuri benn réew rek ak lu mu la sori sori rek dina am répercussion ci yow. Moo tax nag vraiment soxla na la ngeen ñaan Yàlla def jàmm, ndax jàmm ci lépp xaj.
Màggaloog Serigne Massamba Mbacké ñu ko jàpp 31 ci weeru mars bi ñu nekk.
Pape Balla, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam lu jëm ci wàllum caada, les bonnes feuilles de la rédaction. Ibou Diouf def na taxaw seetlu tey ci téere bi nu xaatim jagleel ko jigéen. Jigéen moo ko bind, muy soxna Mariama Nancho Ndiaye. Dama ko dippee mooy Au nom de la femme. Loolu nag xam ngeen ne weeru mars bi ñu nekk la ñuy wéyal ba tey, muy téere boo xam ne taxaw na daal ci soxna yi ak seen nekkin léeg-léeg ci ay jafe-jafe yi ñuy dund. Duñ ci sori, Ibou Diouf moo ñu yëral yenn ci xët yi, ñu teewlu ko te dellusiwaat.
Benn téere ay kàllama ngir fàttaliku li nga xamante ne mooy jaar-jaar ak nekkinu soxna yi. Loole may na ko tamit mu delloo leen njukkal.
Au nom de la femme, engagement la si man. Soo gisee suñuy waat dañuy naan au nom de la femme, au nom de ceci, au nom de cela. Ma ne au nom de la femme, di waat si turu jigéen. Maanaam jigéen mi ngi jànkontool ay problèmes yu bëri. Nouvelle la, maanaam dañ koy da ngay wax lu yem mu nekk si benn contexte, nga defaat beneen mu gën a bëri.
Njukkal loole la soxna si di Mariama Nanco Ndiaye dëxëñ ci bile téere, ñëwaat ci li nga xamante ne mooy taxawaayu soxna yooyu.
Comme cancer moom laay première nouvelle bi. Deuxième nouvelle bi ña ngay wax ravage de tonton. Beneen bi nga xam ni ravage tonton, xale jigéen yi ñuy violé. Ñi siy wax si loolu tamit, jigéen ya nga xam ne day xeeb yeneen jigéen parce que da nga jàng wala amoo moyen et tout ça, yooyu yëpp baaxul. Su ñu demee moi esclave domestique, yaa ngi ciy gis xale bu jigéen boo xam ne dañ ko joxe woon si benn kër ma fay jàng et tout ça, mais ñu koy xeeb di ko maltraité.
Au nom de la femme mooy titre bi nga xamante ne jox na ko téereem bile. Mariama Nanco Ndiaye ñëwaat na ci li nga xamante ne mooy jéye ji bàyyeekoo ci wàllu guerre.
Conflit baaxul si àdduna. Te am na sax beneen nouvelle, beneen kii poème buy wax que cessent les guerres, pour que guerre jeex si àdduna bi wala wàññeeku fi, ndax guerre su amee jigéen ñi la ñuy sonal, yàq xale yi, fini tissu familial bi tas.
Wàllu bind ak lecture lu ko neex la lool, mu ne lu yàgg la tamit. Loolu li koy firndeel mooy taxawaay bi muy am saa su nekk ci association bi ñu duppee littérature jeunesse, femme ak leadership.
Bu may nekk xale, man livre dafa ma mës a neex. Si sama papa ak sama yaay dañu doon inscrire si ay bibliothèque. Ci sama jàng Mat daan ma ko woon ki 40 sur 40 laa doon am ak yëpp. Maanaam lépp lu ñuy wax littérature kii scientifique moo doon sama mbëbët, moo doon lu ma gën a aay ba def série G ak yëpp, ñu orienté ma foofu. Mais man littérature dama ko bëgg sama xol.
Au nom de la femme, mu ne ab recueil de nouvelles la mu ciy jaajëfal soxna yi. Kii di Mariama Nanco Ndiaye sukkandiku ci li ni mel tamit ngir ñëwaat ci seen nekkin ci fii ci Afrique.
Vous savez, c'est comme quand on jure au nom.
Benn téere.
Ibou Diouf, ñuy jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama Ñancoo Ndiaye ci di ko ndokkeel ci téere boobu mu xaatim jagleel ko jigéen ñi. Ñu wax itam ci leneen, muy président Macky Sall. Xam ngeen ne mooy médiateur bu CEDEAO, jiite googu le kuréel itam. Ci Twitter la jaare wax ne daal di wax rek ne seq na waxtaan ak colonel Assimi Goïta mi jiite jamono ji réewum Mali, muy jiite néggandiku. Xam ngeen ne moom président Macky Sall dafa war a dem, waaye itam nee na daal lu jëm ci waxtaan wi dañu ko dooraat ngir rek daal di fexe ba indi saafara ci crise boobu nga xam ne moo am foofee ca Mali. Ñu des ba tey ci Mali ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum administration territoriale. Moom nag xaatim na ab communiqué fësal daal dogal bi nu jël ngir rek daal di suspendre ay chaînes yu ci mel ni RFI ak France 24, France Média Monde ak ñi nga xam ne ñoom ñooy RFI, France 24. Ñoom daal lu ci mën a am, nee ñu loolee mu jël ci dogal dégg nañ ko, waaye nag daal lu jëm ci information, joxe xibaar ak na mu waree te duñ ci am benn jafe-jafe. Ñoom kuréel googu ñoo ngi koy fàttali ñoom it. Ñu des ba tey ci biti réew ak itam la am foofee ca Niger, di doomu aadama yu fa ñàkk seen bakkan. Ñu ne daal gën gaa néew ëpp na 20 nit, ñaar ña di ay takk der. Démb ci àllarba ji la ñu faatu. La ñuy ñeñ joxoñ baaraamu tuuma nag ci fitna googu ay jihadiste lañu daal ñu daal di def ay mbir rek mu am ci diggante ñaari woto yu mag, muy bus akub camion, ca diwaan bu ñu naan Tillabéri ca diwaanu Niger, jege lool réewum Burkina Faso. Loolu nag AFP moo ko xamle. Ne ñu nag bus boobee daal benn compagnie nigérienne moo ko moom, camion ba ñoom ñaar ñëpp lañu boole taal ba ña ca nekkoon lu ca bëri faatu ca. Ñu jàpp fi mu ne nii gën gaa néew 21 doomu aadama ci cong googu am ca réewu Niger. Laata ñuy dem ci yéenekaay yi, tàggat yaram la ñuy àddu, dalal Cheikh Tidiane Diaw. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fatidia.
Fu ñuy tàmbale?
Ci wàllu football ak entraîneur national bi di Aliou Cissé. Ëllëg ñuy xaarandi publication liste joueurs yi nga xamee ni ñoom ñoo nar a bokk ci double confrontation bi ñu war a seq ak Égypte ci barrage Coupe du monde Qatar 2022. Bingourou Kamara nekk gardien de but nag, soo moyul moom moo nar a remplacer ki di Alfred Gomis bi nga xamee ni dafa gaañu, ancien gardien bu Strasbourg boobu nga xamee ni tey jii dañ ko abale fële ca Belgique. Charleroi la nekk moom nag, xamante nag équipe nationale ndaxte am na benn sélection. Dañu ci teewlu Ibou Diouf mu andil ñu naataalam.
Ci Racing Club bu Strasbourg la Bingourou Kamara fësale talent, foofu tamit lañu ko xamee. Ñu ngi fàttali sax 13 ci weeru juillet atum 2017 la football matcham bu njëkk ca Ligue 1 fële ca France. Loolee doxoon diggante seen équipe di Strasbourg ak Olympique bu Marseille. Ci atum wala sax saison bi jàpp 2018 jàpp 2019 ci la imposé wu foofu nag comme gardien titulaire. Bingourou Kamara football na sax ay match yu bëri, rawatina Coupe de la Ligue. Loolu sax ñu ngay fàttaliku penalty bi nga xamante ne moo mayoon ndam ñi nga xamante ne waa Strasbourg gannaaw penalty bi mu arrêté woon. Bingourou Kamara nag mosul woon doon numéro 1 ci équipe boobee. Ci loolu sax taxoon rek ñu abal ko équipe bu Belgique bi di Charleroi. Foofu tamit daanaka poste numéro 2 lay occupé. Ci jamonoy Coupe d'Afrique des Nations bi ñu amaloon Cameroun, gannaaw gardien burkinabé bi di Hervé Koffi bi mu demee, ci la tàmbaliwaat joué. Ñuy fàttali sax ne joué na ñeenti match, ñett yëpp da ko gagné, am ci tamit ab clean sheet. Bingourou Kamara nag jot na football ak équipe nationale bu Sénégal ci diggante bi doxoon Maroc ak Sénégal, match amical la woon.
Jërëjëf Ibou Diouf. Na ëllëg dinañ xam ndax Aliou boole na ko ci liste ba ngir mu remplacer gardien boobu di Gomis nga xam ne ni dafa blessé jamono ji. Ñaari gardien yu bokkoon ci tanière bi ci CAN bi, ñaar rek ñoo ci des, muy Edouard Mendy ak Alioune Badara Faty bu Casa Sports. Dañuy wax ba léegi ci wàllu football ak Ligue des champions. Juventus de Turin moom du bokk ci quart de finale yi. Démb Villarreal bu Boulaye Dia moom moo ko dem fekk ji, daan ko 3 bal ci dara foofu ca Turin. Sous-marin jaune mi kon ñoom qualifié nañ, dinañu bokk ci quart de finale yi. Beneen qualifié ci quart de finale yi di Chelsea bu Edouard Mendy. Chelsea moom dafa fekk ji Lille, daan ko 2 bal ci 1, donte Lille sax moom moo njëkk a dugal ci penalty, waaye Chelsea daf ko mujj jëli ba ñoom tamit ñu valider seeni qualification ci quart de finale yooyu nga xam ni tirage au sort bi dinañu ko amal ëllëg. Dañ koy jeexale fat ci basketball ak ñaareelu édition bu Basketball Africa League. Ñaari édition nag moo jotagum am, ñu nemmeeku si ñaari échec ci club yu Sénégal yi. Daaw AS Douane la woon, ren ji Dakar Université Club. Ñoom nag kenn soriwu ci compétition boobu. Loolu tax ba ñu bari ñu yëngu ci wàllu basket gis ni championnat bu Sénégal dafa amateur trop te ñu war ko professionnaliser. Dañ ci teewlu reportage bu Cheikh Sadibou Diarra.
Niki daaw, club bi teewal Sénégal jàllul ci ñaareelu pàcc Basketball African League bi. Dakar Université Club bi amoon avantage jongante biir dëkkam sax dañ ko éliminé. Lii di wane jafe-jafe yi basket bu Sénégal di jànkonteel ak haut niveau bi.
Tekkiwul ni dañoo amul niveau wala basket Sénégal dafa nërmeelu. Li muy tekki rek mooy que ni daje nañ ak équipe yoo xamante ni ñoo leen ëpp doole xëy na, mais surtout ñoo leen gën a préparé. Donc jàpp naa ni leçon yi ñu ci war a tirer, ñoom dinañ ko tirer, dinañ gën a defar seen taxawaay ak seen dëgërlaay ci li ma yaakaar. It bu ñu fàtte ni BAL bi dafa am cër bu ñu cërale, moo tax suñu équipe bi nekk champion dafa qualifié directement. Mais loolu pour mu mën di wéy, dafay faral dafay laaj ñi nga xamante ne ñoo fekk qualifié également ñu def ay résultats.
Duc xeex na, voilà, vraiment lu mu amoon yëpp joxe na ko. Match yëpp am na lu baax lu mu wane, mais parfois ay détails moo leen ñàkkloo. Donc loolu mooy haut niveau dafa.
Kawe jamono ji ci basketball bu Sénégal, jafe-jafe bi nga xam ni ngir jéggi ko faaw ñu maîtriser calendrier bi ak yokk compétition yu club yi.
Voilà, jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Fàttali moo fi doon fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, yegsi nañ ci ponk bu mujj li ci yéen kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiitu réew mi Macky Sall ak meerum Ndakaaru Barthélémy Dias, Vox Populi nee nañu ñoo ngi jëm ci seen giita ngas gu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Forum mondial de l'eau gi ñu war a amal ci réew mi 21 ba 26 ci weeru mars gi ñu nekk moo nar a faste seenub sikkim. Ville bu Ndakaaru dafa war a bokk ci ñuy organiser xew-xew yi. Ko organisateur la ca, waaye invité simple lañu ko ca bëgg a def. Loolee nag la meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias ne du ko dégg. Bi ñu ko yónnee invitation bi ci la waxee ñi ko ko jox ne du ko laal. Xew-xew bu mu bokk bu ca nammee doon invité simple mu far ko bàyyi te toog këram. Journal bi tegal ñu ci ne moom maire bu Ndakaaru mi ngi fas yéene organiser ab contre sommet boo xam ne la mu ca fas yéene waxtaane moo di l'eau à Dakar, Dakar dans les eaux. L'eau di tekki ndox, wala fi nee nañu du bàyyi yoonam. Soleil national nañu moo taxit président national teel naa taxaw ci yoonam ngir dogale ndox mi ba du yegg ca Kër Massar. Kër Massar gi nga xam ne heure bu tawee gox ba di tëmb ka balla ko buuj, président Macky Sall nee na nañu ci taxaw balaa nawet bi di ñëw. Démb bi ñuy def ndajam conseil des ministres, journal bi nee nañu fa le président de la république ne ay ministre am programme spécial d'aménagement ak développement gi ñu sumb ca Kër Massar nañu ci taxaw ba mu pare laata 15 ci weeru avril 2022. La Sénégal nañu Macky Sall caaxaanul ci lu tàggale Kër Massar ak inondation, taxaw na ci tem. Ñu taxaw ci xët mu njëkk L'Observateur mi xëy taxaw ci ñaari mbir yu taxaw ci kanamu Macky Sall ak nguuram. L'Obs nee nañu ci diggante situation économique bu compliqué ak situation politique bu jaxasoo, ci fii la Macky Sall toll ni njëgu dund gaa ngi yokk, muy seet nu mu ko lijjante. Opposition bi ci réew mi nekk ci kawam, mayuñu ko fu mu yàq ak nàkkam. Lu jëm ci koom-koomu réew mi, Le Quotidien xëy ne duñu wax ci xëtam mu njëkk lu ci Amadou Hott wax lu dal am xel ci ndaje mii di troisième conférence économique bi ñuy amal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofe fa la Amadou Hott, ministre économie, waxee ne ginnaaw li mbas mi yàq ci économie réew mi, terewul li ñu bëgg moo di taux de croissance bu yegg ci 6,1 %. Direct.
Mel ne ku naan ñu ko yóbbu sàkki pexe, ndax politiciens yi ci réew mi, ku leen yaakaar ci jafe-jafe réew mi, doon nga sa loxo ci ëkk. Ab defante ko xastante la ñu gën a tal ci taxaw askan wi. Yéenekaay bi nañu ko gis seenu doxin, xam ne coono askan wi ñoru leen, ni njëg yaa ngi yokk, bopp yi tëju, dund gi gën di fotoñu, ñu mel ne ñu ko yëgul. Aliou Sall, njiital Association des maires du Sénégal, mi ngi tontu ci Les Échos waaye Yewwi Askan yu bëgg a taxawal ci réew mi beneenub Association des maires du Sénégal. Décision bu amul benn solo, maanaam i caaxaan noone la ko jàppe. Jàpp na ne it ñi koy wax, bu dee li ñu wax gëm nañu ko, bu ñu ca jógee nañu taxawal seenub Assemblée nationale boo xam ne député opposition bi rek ñoo fay nekk. Ki nekk ci biir journal Le Quotidien, Souleymane Ndiaye la, mooy directeur des infrastructures aéroportuaires, mooy it secrétaire général bu kuréel gii di Synergie pour un développement durable et direct. Yéenekaay bi nañu da doon amal ab janook taskatu xabaar yi démb ci àllarba ji, doon tontu Ousmane Sonko ci kàddu yi mu yëkkati keroog àjjuma 11 ci weeru mars 2022 ci télévision Walfadjri. Souleymane Ndiaye nee na Ousmane Sonko na bàyyi manipulation gi ak victimisation gi. Mu ne Macky Sall mi muy tudd ak di ko tuumaal ci li xew diggam ak Adji Sarr, ñàkk lu mu wax la, ndax magum jëmm xam-xàmmee yori tànkam fu nekk mu dugg fa di dem ak ñëw nu mu ko neexee, kooku nan la président de la République mën a doonee dara ci li muy def ak li muy wax ak ca salon de massage ya muy dem di maase wu ji. Keneen ku ay lool ci Ousmane Sonko di maître El Hadji Diouf, avocat bu Adji Sarr. Source A ne nañu démb Ousmane Sonko la gonte. Nee na Ousmane Sonko ubbil na boppam yoonu kaso, ndax suñu ko defee ci contrôle judiciaire ba noppi mu taxaw ne dootu demati ca juge ba naan mi ngi signé, loolee mandat dépôt rek a ci war a topp. Ñu toppi Libération mi topp ba léegi mbiri ndem si yàlla bébé Lansana. Yéenekaay bi nee nañu ca teen ba ñu ko fekk, maamam ju góor ak wujju yaayam ñoo nas pexe yi ko fa dugal. Ki ñu ko defloo moo ko wax enquêteurs yi.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, masawaat bu baax njabootuk bébé Lassana moom mu ñu faat ci anam yu ñaaw. Pape Cheikh, dañ lay delloowaat lenge yi, dig daje téléspectateurs yi. Mu mel ni information yi dafa xaw a compliqué tey quand même, Pape Cheikh.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax. C'est dommage que dégguma la, ah, ça c'est comme d'habitude. On n'y peut rien, kenn mënu ci dara, mais yàlla baax na, yàlla nañu yàlla defal jàmm. Fati, ñu ngi lay gërëm bu baax, maam Fati, kontaan nañu lool. Rédaction bi ak rendez-vous yi ca kanam lay doon à partir de 19h, soir d'info la ñu koy tàmbalee. Lu ko mooy fàttaliwaat leen ni xibaar yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.sn.